Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum xibala almasriqi walmaghribi.
Lii mooy doon seeni melo. Mooy foo leen fekk dañuy gëm Yàlla, gëm ëllëg, di nga am gëm malayka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, seen alal ñu di ko joxe ngir Yàlla, te duñ ci settee kenn, dégg nga. Ba pare yaakaar ëllëg aljana, boole koog di jëf nag, ragal sawara te boole koog gàttal seeni mébét, di yërëm mbindeef yi ak ñi loru ak ñi néew doole, taqoog nag di julli waxtu juróom, boole koog naafile yi, te moytu noy nay, te di joxe asaka, kóllëre itam ñu di ko sàmm, ba pare di muñ ci waxtu yëpp itam, waxtu da nga am loru bu neexee ak bu naqare. Loolu mooy jikkoy nit Yàlla yi dëgg-dëgg. Yal na Yàlla defal jikko yooyu. Sëñ bi nag gaa yooyu mu tàggaat leen, wax ne man wusifu bi sidqi wa taqwa lada rabbihim alladi stafaahum wa hada nufusuhum radiyatun mardiya anfasuhum tahiratun zakiya. Buñ seetloo ñoom suñu borom bi muy jeexal aaya bi da leen a tagg, wax ne ñooñu mooy ñi ragal Yàlla. Ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaquuna. Lan la kii mooy ñoo am sidq ak taqwa, ñaari melo yooyu. Te ñaari melo yooyu mooy melo yi dox jëm ci Yàlla. Waaw, nit ki nga xam ne daa sóobu yoonu Yàlla, li fekk amagut ak dëggu bu wér, na xam ne moom demagut fenn, moom seqagut benn jéego. Maanaam dëggu moo jiitu ci dox jëm ci Yàlla. Dëggu ci say wax ak ci say jëf ak say melo ak li ngay feeñal ak yépp, nga xam ne doo feeñal lu nekkul ci yow. Bu ko dee ragal Yàlla topp ci. Taqwa nag mooy di def ndigal yi te Yàlla tax, di moytu tere yi te Yàlla tax, te itam ak yiñ ci waxoon yu bari wax nañ ko ci, yaakaar naa sëñ bi noonu la ko tekkee.